Lii may lekk.
Attanu ma ko de.
Jàkkaarloog nag Sénégal. Tey damay Damay taal sama caméra jàkkaarloog Sénégal.
Attanu ma ko de. Attanu ma ko de. Waxal de.
Ah, manit antanoo ko waaye Manit antanu ma.
Attanu ma ko de. Attanu ma ko de.
Manit antanu ma ko.
Ñeme naa kaa trop waaye lii ay.
Déedéet. Mani dilitaatal audio, dilitaatal li nga ma yónnee léegi, defal delete for everybody.
Non, du ma ko supprimer. Yàlla xam na ni.
Defal supprimer pour tout.
Déedéet. Sama doomu ndey nga, bu ma la wóoluwuloon du ma la ko yónnee.
Ah.
Mais man attanu ma ko, barke yonent bi. Ay.
Ah.
Ay. Ay.
Waa léegi di nga soj sojati. Yow waxuma la Matt.
Sëñ Pape. Fu mu ne nii sama WhatsApp bee ngi wàcc. Li nga ñamal sëñ Pape ñamal ñu.
Kaay nag wax la leen, dama lay ñaan leen.
Waaw.
Dama lay ñaan. Man wallaaxil azim, Yàlla mi ma tiim xam na ni ki ma gën a wóolu ci Amérique laa nekk këram. Ki ma gën a wóolu ci Amérique moom laa nekk këram. Li mu ma xamal kenn xamaluma ko ci àddina. Bu ma yàqee ma yàqu. Mooy suma yaay mi ngi nii toog. Lu kenn xamul ci man moo ko xam ci man. Lu ma dul wax kenn ci àddina moom laa ko wax, mi ngi nii toog. Waaye daf ma ne mbaaye ñamal ma, ma ni ko dama waatal Kaliphone. Ma ni ko dama waatal Kaliphone. Waaw. Mu ne ma ñamal ma, ma ni ko dama waatal Kaliphone. Ndax man lii ñemewu ma mu génn ci suma gémmiñ. Léegi li ma lay ñaan lenn la. Wóolu ma ak fonk ma moo tax nga yónnee ma ko. Dama lay ñaan ngir Yàlla war a suuri, bul yónnee benn mbindeef lii. Dama la ko ñaan ngir Yàlla ak kóllëre gi ñu Yàlla boole bu mu dem fenn. Parce que tamit man xam man ni ma mel ci yow, dama am lu ma la waatal live bi di seetaan. Te tey su ma ko tegalee nit wala nit dégg dara ne ci Pape Mbaye, bu boobaa mën nga maa attaqué, te man jomb naa sama nit di ma attaqué may noppi. Damay am gàcce ndax bu boobaa maa lay tooñ. Léegi nag man dama ne woon damay taal caméra, waaye duma taal caméra ndax fi mu ne ku ma lekk laay bañ, ndax coow lii ku ci ñàkk bopp ñàkk sa bakkan, kenn du ma sarxe.
Wala nga désactiver say commentaire.
Yée.
Sa doom bi rooroo gaa soq.
Ba pare maa ngi ñëw dawa xola.
Fu mu ne ni Sénégalais yi.
Mani
keneen la ñuy xaar rek daal di koy song. Booy def erreur dootoo ko defati.
maa ngi Maa ngi ñëw Maa ngi ñëw Xola, maa ngi ñëw dawaat.
Man bu ma defee erreur dootuma ko defati. Moo tax nii rek. Ok.
Xam nga daw yooyu may daw TikTok bi ñu naan ana mbaaya, maa ngi dawaat ndax man mandat d'arrêt international lay bañ mu fekk si ma. Ah, nañ waxante dëgg. Mandat d'arrêt international lay bañ mu fekk si ma. Anytime lu ne mën na ñëw.
Réew mi de ñaari xale président ko yor.
Lenn nag laay wax. Ku ne sañ nga conseiller ki nga bëgg. Man Maam Ndiaye yow laa bëgg. Dawuma ci, daayuma ci, ragaluma ko. Waaye dama bëgg maam nga ubbi sa ñaari nopp yi déglu ma. Parce que bëgguma gàcce, te bëgguma ku laal sama nit, te bëgguma sama nit daanu, bëgguma sama nit am problème. Lii ma dégg neexuma. Coow li nar a jib, bu jibee du baax. Du baax ci yow, du baax ci maman vulgaire. E dama ne dagg leen sama li may wax ngeen dugal ko ci TikTok yeeg YouTube yi. Bu ñu xëyee nañ ma 72 heures maa tey. Yàgg ngeen maa 72 heures c'est seen maam ya jamonoy Senghor ba tey yéen ak may kaa, yéen sénégalais yi. Yé Abdou Diouf ñëw ngeen may kaa, Lamine Koura Gueye ñëw ngeen may kaa, Blaise Diagne ñëw ngeen may kaa. Bu ma waxatee ay bal bu yeboo ngeen 72 heures ma dem leen sulli gi samay waajur ak samay mbokk ak ñëpp, man dara safuma. Maam Ndiaye demal, maman vulgaire dem. Demal sa yoon, maman vulgaire dem yoonam. Ah, Yéen a ngi may dégg.
Mooy dëgg de. Ah, mooy dëgg.
Maam Ndiaye demal, maman vulgaire dem yoonam. Ànd amatu fi. Ànd mënatu fee am. Ànd mënatu fee am, demal nga dem. Parce que ànd bu ngeen demee ba toll ci benn phase bii, ku ci nekk nar a génne la nga xamal sa moroom, ba kenn nar a tëdd, kaso nar a am. Te gis nga bu ngeen moytuwul nag, dugg leen ngeen Bind Babani Koné, Mariama Bamb, Mariama Lagare, Mali. Gis nga seen coow lii nii mu demee, noonu la seen coow la demee woon. Xam nga gouvernement Mali bi nu ñu def? Dañoo jàpp Babani Koné, waykat bu mag a mag ba, moo leen ëpp daraja. Mariama Lagare moo leen ëpp daraja, ak beneen waykat ba, ne leen ràpp ci kaso bi. Daa ilaaha illallah. Te nag bëgg wan sénégalais yi maa nekk ci dëgg, jarul nga yàqal sa bopp. Yéen ñëpp lay waxal, surtout maam sama rakk ji. Man nag maa ngi nii di dagg billet di dem Dubaay tëddi. Ah, Waly Seck geek Bercy beeg lépp laa fi bax, maa ngay dem Dubaay tëddi. Bëgguma nekk ba Dubaay ñu may woo naan ma mbaaya génnal, sa doom jànge ci kaso bi, ñaanuma ko Yàlla, wala diw deena, wala nangam ak nangam. Ku ma ko woo wax ma ko, dinaa la toroxal. Te bu boobaa Kaliphone bu ma kenn tudd. Lii ma dégg, buñ ko tegul ci suuf, bakken dina tëdd kaso, dina ci am ñaar yi. Maa wax de, dagg leen. Te samay wax jali muus la. Dinañ ne mbaaya waxoon na ko. Lu ma leen mës a wax gis ngeen ko, lu ma leen mës a wax teg ngeen ci seen bët. Lii di waaj a génn, topp sénégalais yi ak bëgg leeral, ak bëgg sénégalais yi xam ne yaa nekk ci dëgg, ak bëgg sénégalais yi seen coow yi mu jeex, jaru ko. Nit nag di nga nekk ci dëgg, yor sa teraanga, coow jot nga bëgg setal sa der ba yàqal sa bopp. Uude nag lu mu wax ci bëy bu wopp, ñu ne der ba la bëgg. Duma tudd mama vulgaire parce que bu ma ko tuddee dañ naan Pape Mbaye da nga far. Waaye yow Maam Ndiaye mi nga xam ne yow laa bëgg te bëgguma ku la laal, yaag Waly Seck, buñ la laalee sama xol bi yëngu. Man Pape Mbaye maa lay conseiller direct. Yoruma sa numéro actuellement, wallaahi azim, su ma yoroon sa numéro duma la wax, duma wax ci live bi, dama lay woo téléphone. Waaye yoruma sa numéro, aw ma sa numéro. Yor naa sa numéro yaay, waaye aw ma sa numéro. Dama ne Maam Ndiaye, fokki sël ci sa liggéey, nga toppatoo sa soxla. Dama ne na sénégalais yi ak gambien yi ak malien yi ak guinéen yi ak chinois yi ak nigérien yi ak espagnol yi ak indo yi, li Yàlla bind lépp, nañu xëy di la saaga ndey, di la wax lu bon, di la xas, di la wax lu ñaaw. Bu leen faale. Su dee bëgg nga continuer ci sa jàmm, su dee bëgg nga continuer sa teraanga gi nga ne, su dee say mbo fuu yow laay waxal, fuu wol leen ma fuu, xajuma ci gàcce. E nañ ma wool fuu. Maam Njaay duy dégg, wol leen ma fuu, wol leen ma fuu yéen. Dama ne Maam Njaay duy dégg, wol leen ma fuu. Bu leen ma wool sa dex, sa dex matul. Bu leen ma wool Kumba Ja, bu leen ma wool miis, wol leen ma fuu. Maam Njaay nee na lu mu am yàgg ko gënal. Te yow fuu, yow fuu, Maam Njaay dalaa bëgg. Te xam naa ni Maam Njaay déggal na la, ndax soxoruloo, iñaanuloo. Toogal nga ni Maam Njaay na bàyyi coow lii mu sedd. Toogal nga ni Maam Njaay na bàyyi coow li mu sedd.
Dafa war a nangu téléphone yi.
Mama vulgaire, yow tamit. E wol leen ma Cheikh Ibra, dem leen Chine. E dem leen Chine, wooli ma Cheikh Ibra jëkkëram. Wol leen ma Baye Fall yi, bu dee Cheikh Ibra Baye Fall la, wol leen ma Baye Fall yi, ñu wol ma Cheikh Ibra. Su nangul ngeen dóor ko ay kuur. Neel sa jabar na bàyyi coow li mu sedd, su dee bëgg nga ko. Fuu yow la Maam Njaay gën a fonk, nee ko na bàyyi coow li mu sedd su dee bëgg nga ko, su dee bëgg na continuer carrière am ci jàmm ak salaam. Mama vulgaire, Cheikh Ibra, neel mama vulgaire sa jabar na bàyyi coow li mu sedd su dee bëgg na bakkanam, ndax ñaar moo nar a am: bakken bu daanu ak kaso. Ah, Fii nag laa yem. Bu ma kenn yóbbu kër yaama di tax, bu ma kenn changé samay parole. Kaliphone yaa namp nampal ma. Bu ma xamoon ne lii nga may nampal, duma ko namp. Su ma xamoon ne lii nga may nampal, duma ko namp. Waaye maa ngi wax, maa ngi wax, maa ngi wax. Su ngeen fayul coow lii, su ngeen fayul coow lii, yéen influenceur yëpp, dégg nga, nee nañ bu ñu yóbbu Maam Ndiaye duñ ma fi bàyyi. Loolu la kii. Yow dinañ la yóbbaale, yow mii dinañ la yóbbaale. Waa ndax yaa sa kër fii laa koy waxe ci yéen. Dama ne bu coow lii fayul, yéen influenceur yëpp nekk ci réseaux sociaux bi di ngeen dem kaso. Sonko kaful, Jomaay kaful. Laaj ngeen géwél yi, nee nañ xew dootul amati ci mbedd. Ay, yéen laaj ngeen géwél yi, Sonko ak Jomaay nee nañ làng ci mbedd di ngénte amatul. Géwél yaa ngi dox mars, te noonu lañ ko waxee, noonu lañ koy defee, ndax ñoom caaxaan taxu leen a jóg. Gis nga, bu ngeen bàyyiwul coow lii, képp ku nekk Sénégal yor TikTok bokk ci influenceur bii, bu ngeen duggul kaso ci semaine bii wala ci weer wii, lu leen mbaay waxati du ngeen ko gëm. Ndax li ngeen bëgg a yëkkati, di jaay capable, di jaay am fit, di jaay maa sañ, di jaay maa mën, bés bu ngeen ko yëkkatee, gouvernement bi dina leen jëmee ci kaso bi, te bu ngeen duggee kaso di ngeen tojle, di ngeen yàqule. Loolu nag taf la ci réseaux sociaux di la saaga, nga bëgg a génn saaga yi jeex, jaru ko. Nee naa la Sénégalais yii seen coow rayul mbamb. Man bërki démb fii sulli nañ sama yaay, sulli sama papa, sulli sama maam, taf leen, yëgaluma ko sama yaram. Ñamay taf dama leen bloqué, dégguma leen. Jamono yi ñuy saaga maa ngi ci live Kaliphone di way lee ko chant et les jours parler. Jamono yi ñu may saaga maa ngi ci live Kaliphone di way lee ko chant et les jours parler. Seetaanu ma leen, dégguma leen, xawma lu ñu wax, te ku ko capturé yónnee ma ko, ma bloqué la. Samay nit ñi ma bëgg capturé ko yónnee ma ko, dama leen bloqué ba ñu woo nit ñi naan lan moo tax Pape Mbaye di ma bloqué. Ma ne la boo ma ne la man kenn du ma nettali lu ma buggut a dégg. Les coco chant et yéen ñetti fan yi lu ma fi nekkee, les coco chant et les jours parler mi fele yo ame mi voix mi kakama sakama kimo ino faso ipe voix pilon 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 pampan li laa nekkee ak lépp. Ñoom ñu ngay saaga, may lee coco sang. Nii de laa nekkee. Su ma fenee wax leen ñetti fan yi lan laa fi nekkee lee coco sang. Est-ce que dégg ngeen ma ma génn fi ne dem maa ngi déglu fu ñu may saaga? Man noppi garmi laa yor, fu ñu may saaga duma ko déggee, wallahi al azim. Fu ñu may waxee lu bon duma ko déggee, parce que coow li lu mu bari bari bari, dama xam ne 5 fan ñu fàtte ma, leneen génn. Maam Njaay, fokki sël ki sa liggéey, 5 fan ñu fàtte la. Mama Vulgaire, fokki sël ki sa bopp, 5 fan ñu fàtte la. Ku ciy jaay am fit, ku ciy jaay capable, dégg riiru sénégalais yi, dégg coowu sénégalais yi, dégg fitna sénégalais yi, ba ne da ngay génn pour wane ne da ngaa capable, ba lii ngeen préparé, lii ngeen di waaj, bu ngeen ko génnee, wallaahi azim, gouvernement bi dina leen téye, dinañ leen téye de. Te buñ leen téyee dinañ leen tojal, di ngeen yàqule. Li sénégalais yi bëgg ci yéen di ko séentu, di ngeen leen ko may. Yow nag maam, yow lay conseiller, conseiller wu ma mama, parce que man siquma ko mama. Mama sama doom la, waaye dinaa ko boros. Cheikh Ibra, jëlal sa jabar nga téye ko. Su dee mi ngi hôpital, nee ko na bàyyi coow li mu jeex, ndax audio génnagul mu tëdd hôpital. Dama ragal bu audio génnee dafay dee. Yow fuu, su dee maam Njaay sa jigéen la, sa xarit la, su dee maam Njaay Kaliphone loo taal ni, kon nañ ko fi yamale. Waa ñaan ngir Yàlla war a suuri.
Ay.
Yow bugguma nit ñi yóbbu sa tur bi.
Déedéet.
Dama la ñaan, bugguma nit ñi yóbbu sa tur bi.
Ay.
Sa réputation baax na ba pare. Bugguma nit ñi yóbbu sa tur bi, ndax ku la laal laal ma.
Ay.
Lan la yow ku taal lii? Wàññi leen luy tàkk.
Ay.
Dama ne
Teel a teel a teel a tëdd léegi erreur la.
Ñi tëdd laa yërëm.
Bëgguma.
Xaaral ma nàmpal la si diggante.
Non, du ko taal.
Xaar, non, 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 pour audio yi na sa xel dal.
Kii day ngi sukk sama tànk yi.
Non, pour audio yi maa ngi gis ñu bari ñu ngi may woo, ñii ñu ngi bind message. Pour audio yi moom na sa xel dal.
Waaw.
Mais dafa am xibaar boo gisee ma teg bii Sario di feu. Ay.
Man lu may jooy?
Attention. Ñu ngi may nàmpal sama jigéen bu moytuwul Adji Mass moom dinañ ko woo lundi moom. Nàmpal nañ ma ko léegi. Ah, nàmp ki ma ko nàmpal du ma la nëbb. Bëgguma wax après, xam nga rek mu ngi seetaan live bi. Bu dee ba ngeen dégg dëgg.
Baax na.
Procureur.
Cat baaxul.
TikTok yi lay fanaan du matin au soir, dafa am jot léegi.
Cat baaxul, cat baaxul.
Kaawu Maam Ndiaye ak ñoom maman bi, ñoom autorité yi ñu ngi koy suivre de près.
Cat baaxul, nekkatuñu nguuru Macky Sall.
Adji Mass moom bay boo nga dem si sëriñ, sunu sëriñ bu mag ba, mu defal ñaan fii ak suba. Ah, di ngeen ne Kali waxoon na ko de, bu moytul lundi buñ ko woowu dinañ ko woo mardi de.
Dañ leen di yow tamit.
Ah, ah, ah.
Toogaayu François nijaayu Jésus laa tooge. Wax fa dëgg Yàlla nag. Wax fa dëgg Yàlla nag. Wax fa dëgg Yàlla nag. Wax naa ba dagg. Wax naa ba dagg. Yal na Yàlla nag wàcce yërmandeem. Yal na Yàlla wàcce suturaam. Yal na Yàlla wàcce def jàmmam. Yal na Yàlla def yërmandeem. Yàlla baax na. Man xaaral ma téye sama gémmiñ gi. Man Gambien la, luy sama yoon ci kaawu sénégalais sax. Ba ma ciy wax ba sama tension bi di yéeg, diwtiir gi yéeg sama kaw nii, diwtiir gi yéeg sama kaw nii.
Sénégalais nga bu ñu sonal. Bu xew jotee rek ngay nekk Gambie.
Ah, baax na. Hee, coow baaxul nag, seytaane baaxul. Coow baaxul. Coow baaxul, coow baaxul. Ndeysaan, coow day tojalaate. Yal na leen Yàlla taxaw. Ah, yal na leen Yàlla sàmm. Yal na leen Yàlla suturaal. Yal na leen Yàlla taxaw. Man fi mu ne moom mënatumaa wax lu baree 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 bari. Kaliphone nee na ma waxal, mënatumaa wax. Nàmp lu ngeen di nàmp, ngeen naa ma nàmpal ñu, lu ñu leen di nàmpal. Nit boo amee say noon da ngay, nit boo amee noon da ngay xam say noon. Man boo ma gisee sama cëppi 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 gi yëpp, li ma nekk bitim réew a tax ma toog Amérique di cëppi cëppi. Man ma nekkoon Sénégal, ma am fa sama teraanga, damay toog xam sama bopp. Nit sa teraanga da nga koy sàmm, rawatina nga nekk ci dëkk boo xam ne jàpp la day yomb, téye la day yomb, pexeel la day yomb, da ngay sàmm sa teraanga. Nit da ngay sàmm sa teraanga. Man sama teraanga dama ko sàmm. Man sama nonsense yi may def boolewu ma ci américain yi, parce que ma sàgganee dañ may xañ sama teraanga, mën nañ ma ne ràpp ci kaso bi mbaa ñu nangu li ñu ma may ne ma génnal dëkk bi, boolewu ma leen ci. Nit da ngay sàmm sa teraanga. Nit da ngay sàmm sa teraanga. Nit da ngay sàmm sa teraanga. Suma xol bi jeex na trop, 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 trop. Waaw, parce que buñ commencé ba naan ay procureur ki sàmbareur, ah, baax na. Man Yàlla naa toog Dubaay, Yàlla naa, waaye man xam nga man fi mu nekk léegi ma dematee Dubaay sax man dootuma, man ma dematee Dubaay dootuma dégloo ci TikTok. Sama yaay Fass Cissé ma nga xam ne moo tax sénégalais daan ma gis, moom ma dematee Dubaay léegi dama koy nëbbatu di ko laaxatu. Kon man dinaa rëcc ci kaa bii. Su ma demee Dubaay, sama yaay Fass Cissé mi nga xam ne bu ma ko gisee sax sama xel dem ci sénégalais, dama koy nëbbatu laaxatu ko ba pare damay désactiver sama TikTok. Kenn du ma rey, kenn du ma rey. Laa ilaaha illallah, may dem di commander sama parfum yi nga xam ne xale yu góor yi yónnee nañ seen xaalis. Man maa ngi ni di fi ba programme Wally Seck bi di dem Dubaay jënd gi sama parfum yi di ko jaay. Ay ku ma woo ne ma Mbaye yëgoo li xew, bu ma la bolo kaay nag ma wax leen. Gis ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan live bi, yéen nag ma woo, am nañu ci dem di seetaani fuñ may tafe, copier ko ñëw naan ma Pape Mbaye ñii ñu ngi lay taf. Du gis ngeen ni ma leen def, ubbiwu ma sax message bi, texte bi laa gis ne xoola ñii yow la ñuy taf. Gis ngeen ni ma leen bloqué.
Ba ngeen woo nit ñi naan Pape Mbaye de dama ko doon wax rek ndax yëgul lii mu bloqué ma. Bu ma Yàlla yóbboo ci mbaaxam ak yërmandeem ba ma ne cëpp Dubaay, képp ku ma envoyé vocal mbaa nga yónnee ma dagg-dagg ne ma Pape Mbaye lii moo xew, xanaa yëgoo lii, wallaaxil azim dinaa la bloqué. Damay jënd samay parfum, kaawuma, sama yoon nekku ci. Lu leer laa leen di wax, kaawuma de, ndax man bugguma ñu defal ma mandat d'arrêt international di ma jël si. Ah, bu ngeen bàyyiwul seen wax ji, bu ngeen bàyyiwul seen coow lii mu tëdd, bu ngeen bàyyiwul seen coow lii mu tëdd, barke alxuraanu karim di ngeen rëccu li ngeen doon doonee ay sénégalais. Du gis nga man bañ ma toroxalee Sénégal, bañ ma bëggee toroxal sax Sénégal, toroxaluñ ma, dañ ma bëggoon toroxal ma rëcc taxaw di leen sànni ay bomb. Bés bu ngeen bàyyiwul seen kaa bii, yéen dañ leen di toroxal, ngeen ñëw taxaw yéen di sànni ay bomb Sénégal. Wax naa leen nag, waxi mag laa leen wax, waxi mag laa leen wax. Bu ngeen déggee baax na, su ngeen déggul baax na. Yenn yi nag bës bu bari jaru ko, coow lu bari jaru ko, riir jaru ko. Continuer leen ngeen liggéey seen liggéey, ngeen def seen business, ngeen bàyyi coow li. Waaye tin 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 gii man li ma Kaliphone nampal léegi nii gën na maa tiital. Naan Aji Maas bu moytuwul ñu woo ko lundi, te xam nga ne fu ñu woowee Aji Maas, ndee la xalaas doo rëcc, ndey Jaara gay jàmbal doo rëcc. Ah, ndax ñooy coow, nañ waxante dëgg. Fu ñu woowee Aji Maas mi nga xam ne yoonam nekku ci, buñ ko woowee lundi, ndee la xalaas di nga wuy ji, ndey Jaara gay jàmbal di nga wuy ji. Ah, nañ waxante dëgg. Fu ñu wooyee Ngoone Njaay géwél taasukat, woo fa njole, ndee la xalaat dina wuy ji, ndey Jaara gay dina wuy ji di jàmbal, ñooy taasukat yu mag yi. Njoogu lu la intéressé it dinañ ko woo.
Njaga Mbay.
Ah, dama waaru de, ku ci oyof bopp nag yaay doon nagu sarax ba. Xam nga am na xale bu jigéen bu génnoon di wax ay wax yu rëy. Yow seetal ma yow ndax Wally Seck ba New York commencé na, sama xol bi bañ a dagg, waaye heure bi New York commencé gul. Kaliphone day ngi waxal léegi mu ñëw indiwaat nuusi.
Ko xamal yëpp.
Ay sëñ Pape, boo dawee man maa ngi daw. Sëñ Pape ci boppam, Abi Arouna Diop daf ma woo ne ma coppel live bi, moo waroon la laaj sa xalaat nga daw dem. Lii de mooy Kaliphone coppel, kenn du ma yóbbu fu ne ni kaa yi la ñu attanatul. Beneen kaa ñëwaat na dugg si beneen kaa dafa ñëwaat dugg si biir kaay waat.
Power off.
Ay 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 ak école bu ubbi bii, xale yi nar a jàng seeni leçon. Ngeen xaar ba école ubbi ngeen di tegle kaay yi, te sénégalais yi kaa rek la ñuy topp. Actuellement il est 3h30 du matin, guddi na, yéen a ngi nekk 26 000 personnes toog. Fu ne bu ma woon léegi Oustaz Alioune Sall ñoo war a waxtaane Yàlla nee na yonent bi nee na 20 personnes duñ fi toog. Bàyyi la ñuy kaa rek, bàyyi la ñuy kaa rek. Ay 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 bii kaa nar a yëngal réew mi tamit. Ay ay am na ko saytaane mënati biir Sénégal de, am na ko saytaane mënati. Sœur bi si boppam moo ma woo fii, nee na sama raq dafa am kilifa bu ko def naka sudul noonu. Kilifa bi nag tur bu yaatu la am biir Sénégal, nekkoon na ay jamono Amérique, ñii ñu ngi naan mënatul dellu Amérique, am na ay ñaari jabar, def na nii xale ba. Ay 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 léegi mag jee woote di jooy, Kaliphone dimbali ñu si. Ay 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 tudduma tur de, tudduma tur de, tudduma tur de. Xale bi daal Nord Foire la dëkk, xale bi Nord Foire la dëkk. Gayen boobu amoon alal ay jamono, doon dem Amérique di def Amérique Sëkk ak jóor nee na nii xale ba de tey. Léegi famille xale bi nag moo woote. Man lu ma si jaaxal nag, waa ji de daa mel ni amoon na foofu ñaari jabar de ak Gambien bi, ba ak Gambien bi dalu ko. Loolu kaala de. Ay Yàlla, ay lii, baalal leen ma ko, baalal leen ñu ko rek. Yéen a bëgg kaa rek, ñu leen andil kaa yi. Xaayuñu sutura, defuñu nenn. Waaw, mais daal Aji Maas sama jigéen la, sama xarit la. Xëy na li ma fi wax sànq peut-être du ko neex, mais waxuñu fi tamit lu aay. Man dañu ma nàmpal, ñu ne ma autorité yi santaane nañu dossier ñoom Maam Ndiaye ak ay ñoom mamaak nañ ko téye en main. C'est parce que nag dañoo yëngal réew mi nag, parce que Diomaye ba mu demee fii barki dem ba Amérique, gars yi di def live, 1000 personnes seetaanul. Sonko mu ngi naan FMI àjjuma passé, 1000 personnes seetaanul. Ñu ngi naan Madiambal Diagne jël na xaalisu Sénégal, kenn commentaire si. Ñu ngi naan Alioune Sall def nañ ko garde à vue dig, kenn waxtaane wu ko. Ñu ñëw Maam Ndiaye, maman vulgaire, 70 000 personnes fait, 50 000 personnes fait. Boo duggee ci YouTube bi am Maam Ndiaye indi maman vulgaire. Fu mu ne nii déggoo Sonko, déggoo Diomaye. Loolu tamit arrangé wul nguur, arrangé wul nguur. Nguur bu sañoon askanam day wax si ñoom naan projet yi. Waaw, jàpp nañu Alioune Sall, nit ñi di si wax, mais ñu jàpp Alioune Sall, nit ñi wax si, loolu arrangé wul nguur. Dañ bëggoon nit ñi di fecc, waaye jàpp nañ Alioune Sall, débat lii la def, lee la def, mais nit ñi waxuñu si sax, lijjantiwuñu yooyu. Loolu arrangé wul nguur. Gars yi toog naan lan la nit ñi nekk fi ci débat Mame Ndiaye Savon, c'est qui Mame Ndiaye Savon? Allez, régler leur problème, régler leur problème, attention.